Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene di kat ak yéen sunu téere bii di al ajrumiya. Tey ñu war a tàmbalee ci al mubtada'u, aqsaamul mubtada, aqsaamul mubtada. Borom téere bi nee na: wal mubtada'u qismaani, zaahirun wa mudmar. Fa zaahiru ma taqaddama dikruhu, wal mudmaru 12, wa hiya ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna. Mu ne la mubtada ñaari xaaj la. Am na boo xam ne zahir la ak boo xam ne mudmar la. Mu ne la zahir tudd nañ ko, weesu nañ ko, mooy suñ bind bi weesu jàngoo nañ mubtada moo xam ne zahir la. Moo tax ma ne la fa zahiru ma taqaddama dikruhu, kon tuddoon nañ ko. Wal mudmar bi nga xam ne moo nekk mudmar nag, nga xam ne damir la, mu ne la 12, 12 la. Mu indi la nag 12 yépp. Mu ne la ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, wa huwa, hiya, huma, hum, hunna. 12 yooyu mooy yi nga xam ne ñoom ñépp foo leen fekk ay mubtada lañuy doon, te it ay mudmar lañu. Foo leen fekk rek mubtada lañuy doon. Mu daal lay jox misaal ne la mel na nga ne ana qaimun. Ana foofu mubtada la, qaimun nekk xabaram. Wa nahnu qaimun, ñun dañoo taxaw. Nahnu mubtada la, qaimun nekk xabaram. Lam la waxoon ci mubtada xabar mooy dañ leen di rafa. Kon ana donte dañ koo binaal ci sukkoon, waaye teewut fii mahalli rafi mubtada la, qaimun nekk xabaram. Naka noonu nahnu foofu dañ koo binaal ci dàmm gi, waaye fii mahalli rafi mubtada la, qaimun dañ koo rafaax ci waaw gi. Wa ma ashbaha dhalika, ak yu nuroog yooyu, maanaam dalaa jox misaal na la ak yeneen yu mel noonu. Mu ne la al mubtada u qismaani, zahirun wa mudmar. Kon mubtada ñaari xaaj la, boo xam ne dafa nekk zahir ak bu nekk mudmar. Zahir mooy bi ñu jàngoon, weesu woon nañ ko. Al mudmar nag mooy yii mu la doon tuddal léegi, te mooy li ko tàmbalee ci ana, anta, anti, antum, nahnu, ba ak ci wa hum, hunna. Kon buñ nee ana, ki nga xam ne mooy aji wax ji, lil mutakallim al wahid, maanaam kenn koy wax moom dong mooy wax ana, nga ne ana man. Mel na li suñu borom di wax ne ana allahu, ana allahu, man maa Yàlla. Foofu mubtada xabar la. Athani, misaal mi mu ne nahnu, athani ñaareel bi kon nahnu, wa hiya lil mutakallim al mutaaddid aw al wahid al muazzami nafsah, maanaam kenn kuy wax koo xam ne day màggal boppam, wala boo kuy wax ànd ak mbooloo, maanaam wax ji nga wax dafa am ñoo ko àndal, nga ne ñun nangam. Loolu mooy naxnu. Boo ne naxnu nga ne ñun nangam, da ngay wax di am ñeneen ñu yóbbaale, ndax am na ñeneen ñoo xam ne yéen a bokk loola, wala boog kenn sax la, waaye nag dafay màggal boppam. Mel ne suñu borom tabaraka wa taala dañuy wax ne ci suratu Saf, nahnu ansaarullah, ñooñu mooy xawaari yoon yi nga xam ne ñoo àndoon yonent Yàlla Isa. Kon nahnu jooju kuy wax la ànd ak mbooloo, kuy wax ànd ak mbooloo, maanaam di yóbbaale ñeneen. Ba tey suñu borom dellu wax ne nahnu a'lamu bima yaquluun. Nahnu jooju suñu borom dong moom mooy wax. Kon ñaari nahnu yi, genn gi kuy wax di yóbbaale mbooloo la, jeneen ji kuy wax di màggal boppam la. Suñu borom moom dafa màgg, buy wax day wax nahnu, def na nahnu nun, fekk ne boppam dong la jublu, waaye nag moom dafa màgg. Nahnu a'lamu bima yaquluun. Kon foofu nahnu mubtada la fi. Ñetteel bi anta. Anta lil muxaatibil mufradi muzakkar, maanaam ki nga xam ne da ngay waxante ak moom mu nekk kenn ba noppi nekk góor. Ki nga jàkkaar lool di wax ak moom mu nekk kenn ba noppi nekk góor, su boobaa anta ngay jëfandikoo.
Anta qulta linnaasi, anta yow, xulta yaa wax, linnaasi ñeel nit ñi. Kon anta foofa mubtada la, anta qulta linnaasi. Ñeenteel bi, arrabi, anti lil muqaatabati al mufradati naxwa anti muminatun. Maanaam boo nee anti, jenn jigéen ji nga jàkkaar loolu ngay waxal, waaye moom itam place mubtada lay jël foofu, mu nekk mubtada la. Anti muminatun, anti mubtada la, muminatun nekk xabar. Bul fàtte na la demir ne war nañ la demir yëpp dañ leen a binaal, demir yëpp dañ leen a binaal. Loolu moo tax mandargam rafaa mi du fi doo ko gis, waaye dañ naan mabniyun fi mahalli raf'i mubtada, dañ leen a binaal ci palaasu rafaa guñ war a rafaa mubtada, noonu lañ leen di li'raab bi. Antuma lil muqaatabayni mudakkarayni kaana aw muannasayni. Maanaam boo nee antuma moom, ñaar ñi nga jàkkaarloo di wax ak ñoom, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ, ñoo ci yam, antuma rek ngay wax. Antuma nashitaani, antuma nashitataani. Boo nee nashitaani mu nekk ñaar ñu góor, antuma nashitataani mu nekk ñaar ñu jigéen. Kon antuma foofu palaasu mubtada la. Juróom-benneel bi, antum li jam'i dhukur al muqaatabin, mbooloom góor mi ngay waxanteel, foofu da ngay jëfandikoo antum. Antum mel na li borom di wax ne a antum ashaddu xalqan am sama. A antum, antum foofu mbooloom góor mi nga jàkkaar lool ngay waxal. Juróom-ñaareel bi, antunna li jam'il inaati al muqaatabaat, mbooloom jigéen mi nga xam ne da ngaa jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom. Boo nee antunna nashitaan, antunna nashitaan, yéen da ngeen a sawar, maanaam ngay wax ak mbooloom jigéen, antunna. Juróom-ñetteel bi, huwa. Huwa lil mufrad al ghaib, kenn koo xam ne dafa fàddu, maanaam kenn koo xam ne jataay bi ngay waxee nekku fi, wala bu fi nekkee tamit jubluwoo jàkkaarloo nga wax ak moom, waaye da nga naan moom, moom nangam. Huwa al xaq, huwa moom al xaq mooy dëgg. Huwa foofu mubtada la, al xaq nekk xabaram. Attaasi, juróom-ñeenteel bi, hiya lil mufradati al ghaiba. Hiya jenn jigéen ji nga xam ne moom itam dafa fàddu, wala da nga ko jox atteb ko fàddu, ci moom ngay wax. Su boobaa da nga naan hiya, hiya asaaya. Hiya mubtada la foofu, asaaya nekk xabaram. Ak fukkeel bi muy huma. Huma mbooloom góor, moo xam mbooloom góor mu jigéen la, moo xam mbooloo, huma ñaar la laa bëgg a wax. Huma ñaar, moo xam ñaar ñu góor la wala ñaar ñu jigéen. Huma lil musanna al ghaib mutlaqan, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ. Boo xasee ne huma rek danga naan ñoom ñaar, ñaar ñooñu nag ñaar ñu fi nekkul la, wala nga jox leen atteb ku fi nekkut. Ba tey moo xam ñu góor lañ, moo xam jigéen lañ, huma foofu mubtada la. Mel na nga ne huma nashitaani, huma nashitataani, comme ni ñu ko waxee woon ca antuma rek. Boo xasee ne antuma, li ci topp mooy wane ne góor la wala jigéen la, waaye antuma moom mën naa jàpp ay góor, ñaari góor, mën naa jàpp it ñaari jigéen. Naka noonu tamit huma. Al aadi xasar, fukk ak fukkeel beeg benn, hum. Hum li jamxi zukuril ghaibin, mbooloom góor moo xam ne nekkuñu fi, wala da nga leen jox attam ñu fi nekkut. Mel na li borom bi di wax ne hum fiha xaaliduun, hum ñoom xaaliduuna fiha, dañuy sax ca àjjana dañ dugg, wala bu dee waa sawara dañ fay sax. Kon hum foofu lil muzakkar, li jamxi muzakkar al ghaibin. Fukk ak ñaareel bi, hunna. Hunna li jamci l inaati al ghaibaat, mbooloom jigéen moo xam ne nekkuñu fi, wala da nga leen a jox atteb ñu fi nekkut. Mel na nga ne hunna atharu lakum, li borom bi di wax ne hunna atharu lakum, hunna ñoom jigéen ñi, hunna foofu day taxaw taxawaayu mubtada. Ne woon nañ la mubtada foo ko fekk dañ koy rafaa, waaye nga gis damir yi yëpp ne woon nañ la tamit rafaa mandargaam mooy nekk damm wala la fa wuutu damm. Te nga gis ne damir yii ñoom ñëpp ay mubtada lañ, te yii dañ leen a damm, yii dañ leen a fataa, yee dañ leen a sukkoon. Lu tax? Parce que ñoom dañoo nekk ay damir, moo tax te damir yi ne woon nañ la damir yëpp dañ leen di binaal. Kon mu mel ne mubtada ñaari xaaj la. Mubtada ñaari xaaj la. Benn bi dafa nekk zahir, benn bi nekk damir. Bi nekk zahir jàng nañ ko ci suñ bind bi weesu, Mel ne nga ne zaydun qaimun. Boo nee zaydun mubtada la, ba noppi tamit zahir la, nga ne qaimun mu nekk xabaram. Boo nee zaydaani qaimaani, ñaari zayd yi dañoo taxaw, foofu zaydaani mubtada la, ba noppi tamit zahir la. Kon loolu mooy misaalum zahir mi. Ak beneen xaaj boo xam ne dafa nekk mudmar. Bi nekk mudmar nag mooy 12 yi mu la tuddal: ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Yooyu yëpp ay damair lañ yoo xam ne ay mubtada lañu, foo leen fekk mubtada la ñuy doon. Kon loolu mooy doon suñu bindub tey. Incha allahu seen samedi bii ñu dëgmal ñu war a tàmbalee ci anwaaxul xabar, xeeti xabar yi, ndax ba léegi ñu ngi ci buntub al mubtada'u wal xabar. Ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.